Lu yëgle kaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Sud Quotidien di ñu xamal nii gis nga ñoom liggéeykat yi, travailleurs yi, daal nañuy def seen cri de cœur de seen jooy xol, wax lu leen métti gannaaw daje bi nga xam ni amaloon nañ ko ak njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye BDF ak gouvernement bi. Sud Quotidien di ñu xamal nii gis nga ndaje boobee lañ doon waxtaanee kay du dara lu dul wàññi dundun gu cher gi, waaye tamit jëmale ko si respect des accords signés gannaaw kàddu gi nga xam ne tënk nañ ko rek, kon kay ñu daal di koy respecté. Waaye tamit gis nga lu jëm si mbirum conditions yi de vie rek ngir ñu daal di koy améliorer rek, du sa yam, ndax lu jëm si mbirum revalorisation des salaires, waay waay waay, gis nga salaire yi nañ ko gën a ñoŋal. Moo taxit ñoom centrale syndicale bi yëkkati nañ seen kàddu de gannaaw ndaje bi nga xam ni amaloon nañ ko nag sa 1er mai di ki démb la de, gannaaw bañ doon màggal bés biñ ko jagleel travailleurs yi nag, liggéeykat yi. Waaye gis nga yëglekaay bi moo ñu xamal ni moom jiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye daal nay joxe gazam de, wax la mu xam ak la mu mën. Sud Quotidien dañu xamal ni gis nga secteur yu média yi, taskatu xibaar yi, Bamba Kassé yëkkati na ay kàddoom daal di kaasal nag, daal di défendre ñi nga xam ne ñoom ñoo di média yi de, taskatu xibaar gi. Le Soleil di ñu xamal ni moom jiiti réew ma Bassirou Diomaye Faye ndiki démb nag daal nay dem sa diwaanu Thiès, diwaan ba ñuy wax Mbourkat. Waaye yëglekaay bi dañu xamal ni gis nga jafe-jafe gi nga xam ni daanaka am na ko si suuf si de, jëmale ko si mbirum lotissement yi, anam ga ñuy daggee suuf sa ñu daal di koy joxe rek. Moo taxit yëglekaay bi dañu xamal nii moom jiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye am na fa doxante ne meeku de ngir xool anam gi ñuy joxe suuf si ak jafe-jafe si sa nekk rek. Vox Populi ne ko moom kay boo bëggee dégg-dëgg, gannaaw ba ñu xabaaree ne daañu dakkal nag lépp loo xam ne ay chantier la jëmale ko nag si mbirum littoral bi ak coow lu suuf si rek. Kon kay moom jiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye daan nay dooree nag doxantu bi xool chantier yi sa diwaanu Thiès, rawatina nag fa ñuy wax Mbourkat. Moo taxit moom jiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye def na ay révélation nag jëmale ko nag si ampleur bi nga xam ni diwaan bu ñuy wax Paco sa diwaanu Mbourkat daal na koy am de. Waaye gis nga lu jëm si coow loolee nga xam ni daanaka jafe-jafe suuf la de ak anam nga ñuy daggee terrain yi sa 3 hectares, 10 hectares, 30 hectares jàpp 50 hectares. Vox Populi du ñu xamal ni moom jiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye nee na on ira jusqu'au bout de, daañu xeex nag, daañu def lu ñu mën ngir dakkal li nga xam ni mooy suuf si ñuy caxat-caxatee fii si réew mu Sénégal. Vox Populi du ñu xibaar ni dikki démb nag sa présidence daanaka am na si ay nomination, am na si ay tab yoo xam ni daal na ko fay def. Moo taxit yëgle kaay bi dañu xamal nii gis nga général El Hadji Daouda Niang daal nañ koy tabbu nag délégué général au renseignement national. Ousseynou Citizen Ly ñu daal di koy nommé nag ministre conseiller porte-parole du palais de la République. Papa Mada Ndour ñu daal di koy nommé nag ministre chef de cabinet du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaw, lii ndiki démb la xew de. Coowlu rapport yi nga xam ni fi mu ne nii moom jiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye moo ko santaane woon de. Moo taxit bés bi le jour ñu xamal ni gis nga kaay yi nag ñoo gën a faar, ñii ñoo gën a fës. Yëgle kaay bi ne gis nga coowalu Prodac, Mame Mbaye Niang, jàppal ni coow li am na fu mu tàmbalee waaye am na fa mu yem na, ndaxte am na si ab contrat boo xam ni contrat Green 2000 lañ koy wax. Waaye dama ne gis nga coowal contrat boobee Ali Kalaj la. Pape Malick Ndour moom nag moo gën a nekk nag Ali Kalaj ci li nga xam ni moom moo di coowalu rapport Cour des comptes bi. Waay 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 waay, lii jafe-jafe la de. Waaye gis nga rapport Cour des comptes fi mu ne nii ma ngay yëngal dëkk bi, ma ngay yëngal kër yi, daal di yëngal dossier yi rek. Waay waay, bàyyiwul bureau yi, ndaxte ki nga xam ni moom moo di maître Moussa Diop bu Dakar Dem Dikk ba woon. Waaye dama ne gis nga fi mu ne nii yëgle kaay bi nee ñu boo bëggee dégg dëgg tegeetul sa yoon bu baax ba de, tegeetul sa yoon bu direction bu jub ba nag, ndaxte moom maître Moussa Diop li ki démb ba ko rapport bi tuumalee si la génn nag daal di wax la ma xam. Def na conférence de presse de lii la yëgle kaay bi. Bés bi le jour na ko gis nga boo bëggee dégg tëgg njombe yi nga xam ni Amadou Ba nekkoon fi premier ministre ak ministre des finances et du budget. Yëgle kaay bi dañoo xamal nii gis nga finance ak budget si boppam moo am ay jafe-jafe yoo xam ne si gestion Amadou Ba la woon de. Waaye coow li tamit bari na ren, ndaxte moom bés bi le jour moo ñuy xamal ni tamit gis nga OFNAC moo am ay scandale, ay njombe yoo xam ne si surfacturation la de. Waaye lii tamit beneen mbir la de. Waaw, baax na rek. L'As Quotidien di ñu xamal ni gis nga rapport Cour des comptes bi daal nay épinglé nag Pape Malick Ndour ak Aminata Mbengue Ndiaye. Ci jafe-jafe la. Yëgle kaay bi si boppam moo ñuy xamal nii gis nga Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal, gannaaw tukki nemmeeku bi nga xam ne amal na ko ndigg démb sa diwaanu Thiès, rawatina diwaan bi ñuy wax Mbourkat. Jiiti réew mi di xamle ne gis nga scandale boo xam ne ancien régime bi njiiti réew mi Macky Sall def na ko fii, ay toj-toj ak ay ñombe yu dul jeex. Moo taxit Abdoulaye Seydou Sow mu ngi sa coow la de, ma ngi sa coow la nag. Lii kat ab aali kalaj la. Tribune yéene kaay bi di ñu xamal nii gis nga publication rapport yi gaa en mode fast track.
Nag dañ ko def nay gaaw, nay gaaw, bu dara yéex. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii lu toll si 40 dossier, jàppal nii kon kay mën nga sa kaw taabul bu njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaw, fi mu ne nii kay jàppal na lépp dina leer rek, ndaxte coowalu dossier yi si lii la tegoo nag, si escroquerie. Waay waay waay, li bari na njomba yi ak détournement de deniers publics bi, association de malfaiteurs ak i ñoom seen ak i ñoom seen, et cetera, et cetera. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii, kaay ma wax la benn affaire nag. Gis nga njomba yu gën a fës, jàppal na fi mu ne nii gaa ñi moom la ñu visé de, moom la ñu teg gët. Waa lii kat beneen mbir la. Source a daal nay def nag taxaw seetlu tey def enquête gi nga xam ni soowalu OFNAC la. Waay waay, yëglekaay bi daanaka feelu na Tribune Quotidien, ndaxte yëglekaay bi si boppam moo ñuy xamal nii lu toll nag si 40 dossier fi mu ne nii moom la ñu jébbal ki nga xam ni moom la ñu teg si kaw taabal président de la République de. Waaye gannaaw 40 dossier yooyu kon koy jàpp leen ni 12 dossier daal nañ koy finaliser nag ba noppi, ak ay njombem ak i toj-toj yu bari rek yu dul jeex. Waaye gannaaw nag ba ñu caytoo njombe yi nga xam ni kon kay daal na koy am si dossier yi, waaye enquêteur OFNAC yi ñoo ñuy xamal ni gis nga njombe yi nga xam ne am na ko, jàppal ne juróom-ñaari escroquerie la de si 40 yi. Te gis nga escroquerie yooyee, jàppal ne si deniers publics yi la de. Waaye gis nga détournement de deniers publics bi, jàppal na ñeent la de. Mbirum corruption mu daal di nekk ñetti dossier de. Kon koy jàppal ne 100 boo jër 54 ci ay dossier la. Waaye lii tamit beneen mbir la de. Yëglekaay bi nañu gis nga association de malfaiteurs am na ci ñaari dossier, enrichissement illicite am na ci ñaari dossier, l'escroquerie am na ci ñaari dossier, fraude fiscale am na ci ñaari dossier, yorin gu bon maanaam gestion bi rek am nañ ci ñaar. Lii boo ko doon lim xaaj du jeex, waaye lii moo yéeme te doy waar. Le Quotidien di ñu xamal nii gis nga rapport OFNAC ak Cour des comptes bi, jëf ci saltana de. Gaa ñi nuñ ko doon defee saltana, anam gi nga xam ni noonu lañ doon détourné xaalis askan wi, kon kay daanaka beneen mbir la woon de. Le Quotidien nañu 40 dossier dañu jébbal parquet bi ne te OFNAC moo ko jébbal de. Waaye gis nga coowalu gestion marché public bu Prodac bi, beneen coow la de, beneen coow la nag, baax na rek. Yëglekaay bi ñu xamal nii gis ne ex DG bu 3D daal lañ koy épinglé de si coow lii, ndax lañ koy tuumal kay mooy dafa jënd ab oto boo xam ni 83 millions la ko jëndee de. Hi directeur général bu Dakar Dem Dikk de, maître Moussa Diop. Waaye maître Moussa Diop fi mu ne nii génn na, wax na de, wax na de, wax na de, bàyyiwu leen coow li de, baax na rek. Bés bi le jour ñu xamal ni ndikki démb nag njabootu làmb ak askanu Sénégal ak li ko wër naqar ak tiis la ñu am dikki démb de, ndaxte promoteur de lutte ba woon Gaston Mbengue moo fi bàyyee ko. Yàlla suñu borom jël na ko. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndeysaan, daw na yaram. Waaye gis nga seede yi nga xam ni askanu Sénégal daal lañ koy def, rawatina axlu làmb, jëmale ko si promoteur ba woon di Gaston Mbengue. Ndeysaan, daw na yaram. Tribune yéene kaay bi dañu xamal nii gis nga moom Gaston Mbengue mosoon na fee nekk doon kinde, ndaxte làmb bu dul làmb jinne tëgg na ko fi. Waaye suñu borom bu soxlaa, jàppal ni ñëppay ñàkk de. Waaye gis nga moom Gaston Mbengue, gannaaw feebar bu yàgg bi nga xam ne tëddaloon na ko de, kon kay mujjee na koo jël ba mu wuy ji boromam. Waaye di ko ñaanal Yàlla fa mu jëm gëneel ko fa mu jógee rek, Yàlla xaree ko àjjana firdawsi, ndaxte ku baax la woon de. Vox Populi di ñu xamal ni ab jéyee nag moo am si géej gi, jàppale suñu ndaw jàng cay faatu si ñàkk seen bakkan de. Lii kay moo yéeme te doy waar. Yëgle kaay bi di ñu xamal ni daanaka 50 doomi aadama daal nañuy faatu ñàkk seen bakkan ci ndox mi de, te li si ëpp si ñoom daanaka Mbuur la ñu déparé woon. Waa lii moo yéeme te doy waar. Waa baax na. Walf Quotidien di dikk ak ñun nag si tàq-tàq bi nga xam ni amoon na ko si télé ba de, si télé ba nag. Ay waay, lii tamit méttoon na de, méttoon na, méttoon na, tatawoon na yaram. Waaye yëglekaay bi si boppam moo ñuy xamal nii ginnaaw tàkk-tàkk boobee, kaay ma wax leen nag ñoom waa groupe Walfadjri la ñu perte ci koppar ginnaaw matériel ya tàq. Kon koy jàpp leen nii lu toll nag ci 500 millions francs CFA si ay dégâts matériel. 500 millions xaaju 1 milliard la de. Ci te lii du ab koppar gu tuuti de, lii du ab koppar gu tuuti de. Yëglekaay bi dañu xamal nii boo bëggee dégg dëgg, reprise Walfadjri ak Walf FM ngir ñu dooraat liggéey bi, gaa ñi jàpp leen ne fi mu ne nii du yomb de, du suba de, ndax la fa yàqu ci ay matériel, tàq-tàq bi la mu fa indi rek ci ay njombe, jàpp leen métti na te leen waar. Waaye nag ñu ngay massawu suñu mbokk journaliste yu nekk sa groupe Walfadjri. Yàlla na leen suñu borom defal leen jàmm, taw feex ba ñu mën a delluwaat seen liggéey. Ñu yendoog jàmm ba ëllëg, incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.